Pas vraiment dugg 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 ba ëppal.
Wallaahi.
Dem ci tyrannie bu ëpp, dem ci jaay doole gu ëpp. Parce que l'avenir est proche. Peut-être parfois ça peut paraître lointain wala lointaine, mais elle est très proche. Malheureusement, boo leen toogee di défendre loolu, yéen da ngeen defoon lu ëpp sax li ngeen di défendre tey. Mansour Faye mi ngeen di défendre tey, jàmm rek laa ko yéene. Waaye yéen defoon ngeen ay nit 150 000 mbir yoo xamante ne ëpp na liñ def Mansour Faye. Mansour sax moom, on lui laisse le temps vraiment de se préparer, de truquer. Dem na tukki, ñu ne ko noo toogal. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne booy déglu juriste yi, ñoom cuun nee nañu dara newu ci. Mën na nu empêcher nit mu dem tukki. Effectivement, nit mën na génn réew mi, ñu ne ko toogal, dañu am soxla ci yow. Parce que nag intérêt nation bi moom moo ëpp yow saw tukki. Tukki ba nga war a dem tukki. Bu dee dañu la joxoon loo xamante ne nation bi yépp a ko bokk, nga ko doon diriger wala nga ko doon nàngam. Intérêt nation bi am ci lañ la dénkoon, ñu lijjanti ko ba mu normal, ngay soog a génn réew mi. Moo nu ëppal solo sa tukki ba ngay dem tukki. Yaa xam lan ngay dem defi. Ah, maintenant nag ëppal gee baaxutoon. Malheureusement, di ngeen def discours, di ngeen def nangam, mais parcours ba, à chaque fois ça va revenir et ça va pas être à votre faveur.
Vraiment Momo, solidarité gouvernementale moo tax amaan na loolee mu noppi woon ci par rapport ak situation bi nga xam moo amoon fële ca cité Kër Góor gi. Finalement moom mi nu dénkoon, mu nekkoon ministre de la communication, dinu xamal ni carrément loolee mbir jaay doole kese la woon. Yow la mooy doon sa jàngat par rapport ak sortie bi nga xam def na ko? Mais loolee lu tax mu def ko mooy doon jéem a défendre ki nga xam nag moo di Mansour Faye ginnaaw bu ko ay mu génn réew mi.
Ñii dañuy xëy di gën a ridiculiser seen bopp. Parce que en fait suñu teg woon ci yoon rek, bu fekkoon réew mi rek ñun dañoo nekk ci jàmm, amuñu leçon de morale bu ñu war a jëlee ci ku mel ni Thiam Moussa Bocar Thiam. Amul leçon de morale bu ñu war a jëlee ci nit ñooñu, parce que man nangu naa ku nekk jox ma leçon de morale, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ci dictature Macky Sall, doon salfaañe àq ak yelleefu nit ñi, den nekk ci xeetu banditisme d'État. Ñoom ñoo ñëw tey jii sol seen yére yu weex toog ne dañuy jox ay leçon démocratie. Foofu la ñu njëkk a daanoo, mooy ñoom il nous parle de démocratie. Yow démocratie ngay kaas te yàggul dara bu ñu delloo attaque tuuti ci ginnaaw. Yow yaa ngi toog ci siège APR di def conférence de presse. Te pourtant bu ñu delloo attaque lu teg siège ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci opposition bi, bu ñu bëggaan a def conférence de presse, mais dañuy dal seen kaw ne leen doo leen dugg ci biir siège bi, di gazer nit ñi. Fu ñu nekk. Yaa ngi fàttaliku bi ñu élection di waaj a ñëw. Bi coalition Sonko président bëggee def lancement bi, fan lañ ko defee? Ñu dem jël Fun City. Ñu dem menacer ki géré foofu, mu delloo xaalis bi. Ñu dem feneen bëgg ko faa defee. Finalement dañ doon làqatu di dugg ci ay kër ak di tëju ci ay kër pour def lancement, di def direct bi. Te d'ailleurs defuñu ko en direct, dañ ko enregistré ba pare ay dem làqatu ci benn salle, enregistré ba pare, ku ci nekk génn dem, ñu soog ko diffuser. Foofu la Sénégal tolloon. Réew boo xamante ne dañuy xëy suba nga yore télécommunication mu nga sentir ko couper internet. Waa set yow nit kooku noonu, yow lenn la réew mi war a séq ak yow mooy en tant que koo xam ne da nga yoroon ay responsabilité, ñu lëj mbët li nga defoon. Bu fekkee am na luñ ci war a toppee, ñu toppee la ko si. Bu fekkee luubal nga xaalisu Sénégal, ñu topp la si. Mais nekkul franchement yow yaa war a ñëw dañuy jox ay leçons de morale. Te ñoom dama gëm ne dinañu ridiculiser seen bopp d'une manière boo xamante ne bis bu seen tour di ñëw sax. Parce que da imaginer yow yaa def say toj-toj ba pare ñëw toog plateau di ko wax. Mooy yow devant un plateau loo xam ne Sénégal yëpp xam nañ ko, mais li ci surprise mooy yow nga mën a ñëw taxaw nangu ko wax ko ci kanamu nit ñi.
Nangul ko sa bopp.
Mooy il a fallu yow ku bokk ci say ñooñ, ñu ne ko mënoo génn dëkk bi pour que yow nga mën a nangu ne yéen illégalement da ngeen doon tere nit ki Mu génn këram.
génn këram.
Da ngeen ko doon barricade ci këram, da ngeen ko doon tere julli juma, da ngeen doon tere nit ñi ñuy circuler ci loo xam ne droit bu constitutionnel la. Te pourtant yow ki ngay kaasal kenn tere ko circuler. Mansour Faye bu ko neexoon léegi mu dawal otoom ñëw Ndakaaru, wër yoonu Palais, jaar fu ko neex, dem Médina, dem Grand Dakar, dem fu ko neex si biir réew mi. Amu si benn problème. Kii de ko doon tëj biir këram, indi ay takk der te amul benn décision de justice. Takk tëj ko këram ci koo xam ne du daw du dem fenn, ngeen tëj ko këram ci loo xam ne amul fu mu tegu. Donc Ridiculiser gi ñu commencé ridiculiser seen bopp dafa nekk lu flagrant, te dama jàpp ne kanam la jëm. Ridiculiser sa bopp mënut a weesu. Si là je viens défendre une chose, ma ñëw défendre dara ne lii dafa war a am parce que lii moo gën, lii moo baax. Nga dem ba jëmmi jamono, yow mi ñëwoon samp loolu ne lii moo war a am, défendre loolu, yow nga ñëw di kaas ne loolu dafay war a jóge. Est-ce que ay gis nit ñi xoolal, yow yaa voté loi d'amnistie par exemple.
Contradictoire la moom.
Yow yaa ñëwoon voté une loi d'amnistie pour war la ñoom seen position, ni ñuy ridiculiser seen bopp de jour en jour. Yow yaa taxaw Assemblée nationale, mais ne loi d'amnistie bi nañ ko voté parce que dañ ko war a voté, parce que dafa war a indiwaat jàmm ci réew mi, parce que dafa war a indi décrispation ci espace politique bi. Yow yaa kaasal loolu, yow yaa ko layal. Ñi nga wax ne ñoom nga ko bëgg a voteel, ñooñu ne la ñun bëgguñu ko. Yow nga imposer ko ne ko par force di nga voté loolu. Waaye loolu nga def ko en 2023, ñu ñëw ba 2024, 2025, nga ñëw taxaw ne loi d'amnistie bi nga voté woon, imposer ko, dafay war a jóge, dañ ko war a dindi. Te yow ay weer ci ginnaaw yaa doon kaas naan loi bi kenn waru kaa dindi parce que droit acquis la. Gis nga ñii ni ñuy changer communication d'une semaine à l'autre.
Wallaahi.
Yow da ngaa taxaw défendre loi d'amnistie, ñu ne dañ ko fee bëgg a jëlee. Moo tax g boobu noonu, ñu ne dañ ko fee bëgg a jëlee, nga ne yow àndoo si parce que loolu droit acquis la. Aïssata Tall Sall moo ko wax. Ñoom ñëpp ñu génn jàpp si ne loolu kenn waru ko fee jëlee, kenn warul abroger loi d'amnistie. Waa léegi bi ci waa ji seppee li mu ci bëgg a seppi, nga génnaat nga ne dañoo war a abroger loi d'amnistie bi. Koo xamante ne yow mënoo constant ci benn at wala 6 mois yoo constant am benn discours, mënoo ko def.
Mënta nekk.
Ñii gëm naa ne ku ci nekk ci ñoom sa dossier moom ci justice mënut a ñàkk. Léegi nag justice bu yéex rek lañ ñu war a mën a yabee ba toog si réew mi naan dañuy jox ay leçon de morale. Ñii mais liñ def si réew mi yëpp, Moussa Bocar Thiam, li mu def ci réew mi yëpp, bu mu dee taxaw moom toog ne daf ñuy jox ñun ay leçon de morale. Abdou Karim Sall dem toog Assemblée nationale di expliquer nee na moom dafay kaasal askan wi. Keneen de l'autre côté, keneen de l'autre côté. Aïssata Tall Sall bi nga xam ne bi muy nekk ministre de la justice, la ñu roñ ndaw ndaw Sénégal yëpp dugal ci biir kaso bi ci tooñ. Nga ñëw toog nga ne yaa joxe leçon de morale. Mais gëm naa ne lépp mi ngi ci sunu kanam et que dina leer bu baax a baax. Mais moom gëm naa ne dafa nekk ci benn campagne de manipulation. Si la defal benn remarque ci réew mi. Gis nga yéen, vous avez defoo leen remarque ne am na ñoo xam ne APR lañ bokkoon, mais kenn du leen dégg.
Wallaahi.
Xam nga lu tax? Am na si ñoo xamante ne malgré ils étaient ak APR, malgré ànd nañ ak Macky Sall, mais amuñu lu ñu reprocher seen bopp.
Keroog rek maa ngi la bëggoon laaj ne Abdoulaye Daouda Diallo xanaa nekkul ci réew mi.
Waaw, ku si ñaari cas la nag. Am na si ñoo xamante ne ñoom dañoo jàpp seen ñàmbur. Am ñoo xam ne dañoo deful dara. C'est-à-dire ñooñu leer na leen ne ñoom mën nañu continuer di dund seen dund tranquillement parce que complot wuñu, recruter wuñ nervi, reyuñu, sàccuñu alalu Sénégal, pàccoo wuñu alalu réew mi. C'est-à-dire c'est des gens yoo xam ne mën nañu ànd ak Macky Sall démb ak barki démb, mais aujourd'hui boo leen demee fekk leen tranquillement ñu toog seen biir ay kër, ñoog seen njaboot sans souci.
Oui.
Parce que ñoom si seen biir conscience, ils savent que reyuñu, ils savent que recruter wuñu nervi. Xam naa ñu ko doon def waaye mosuma si dugal sama loxo. Xam naa ñu doon def nangam ak nangam, ñu doon sàcc alalu réew mi, waaye mosuma sàcc alalu réew mi. Mais kooku sëñ bi day dem tëdd këram tranquillement, jàpp njàmburam. Am na si ñoo xam ne xaalis bi ñu dese as tuut ñu ngi si noos. Mais dafa am ñoo xam ne il faut que ñu génn di wax parce que xam nañ ne justice seen kaw la jëm. Ñoom seen biir conscience xam nañ ne def nañ ay toj-toj. Xam nañ ne man mii kat man maa doon recruter ay nervi, te bis bu ñu woowee nervi dinañ wax ne man mii de diw moomu yónni woon. Léegi ñooñu nu ñuy toogee noppi? Ñaar moo mën a am: soit da ngay dem toog jàpp sa njàmbur mel ni ko newul si dëkk bi, mbaa nga génn yor wax ji.
Mën na.
Am na ñoo xam ne nag stratégie bi ñu jël mooy génn yore wax ji pour que ëllëg bu ñu la jàppee ñu ne ah moom de dafa sonal régime, li mu doon wax moo tax ñu jàpp ko. C'est le cas de Mansour Faye, c'est le cas de Moussa Bocar Thiam.
Position politique moo tax.
Il faut que ñu génn wax wax bu bëri parce que mënuñu rëcc ci justice Sénégal. Ki nga xamante ne nekkoon nga fi agent judiciaire de l'État, dégg nañ la ministère de la communication, des télécommunications, xaw ma nu mu tuddoon jamono boobu, defe naa loolu la woon. Mais sëñ bi tooxi duna bu nekk def nga ko Sénégal. Après yow nga ñëw toog nag ne Sénégal da ngay joxe ay leçons de morale. Oui, il faut que ñu respecter droit wu nit yi. Yéen Sénégal ak li fi xew yëpp, Sénégal li fi xew sous Macky Sall yëpp, Déthié Fall permanence am moom moo dem, moo ne woon ñaata, ñu loué ko ko mu moom fa di ko di fay location par weer. Yow nga mën a ñëw ay takk der ñëw taxaw ne ko sëñ bi fii sa permanence la, fii doo fi dugg.
Doog fi defee.
Gendarmerie ñëw jël oto baare buntu sama permanence, yéen moomoo leen ko de.
Te boo leen insisté doo leen gaz lacrymogène.
Mais ay maire ak ay député ñoo xam ne dañu am immunité réew mi, ñu jàpp leen fi, arrêté leen ci mbedd mi, dóor leen ay lacrymogène ci mbedd mi. Ousmane Sonko bi muy nekk këram ñu koy barricadé. Gisoo ay député yoo xam ne dañ doon dal ci seen kaw di leen arrêté. Ah, boobu ana droit nit ñi? Ah, maintenant yow bu ñu la nee ah yow de dafa am loo xam ne nii kat dafa nekk ci suñu kanam te faaw ñu lijjanti ko, muy reddition des comptes, faaw nga toog ba ñu lijjanti la ba noppi, foo bëgg a dem nga war faa mën a dem. Nga ne léegi àdduna tukki na ndax dañ laa wax bul génn dëkk bi. Ci dañoo yëpp nit ñi.
Ñi dañoo neex yi Vito yi, ñi dañoo neex. Alors Vito, nu daal di àddu ci communiqué bi nga xam ne moo daal di bàyyi ko fële ca conférence des leaders bu Front pour la défense de la démocratie et de la République, Khalifa.